5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu di ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Cheikh Bara Ndiaye yëkki ay kàddu ginnaaw plainte boo xam ne Adji Sarr daan koy teg ci ndoddam ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop, directeur bu Walf TV. Moom Cheikh Bara Ndiaye ma ngay wax ne sax yëgul la nga xam ne Adji Sarr def na ko, mu di plainte bi nga xam ne daan na koy déposé ñel ko ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diop. Waaye daal moom ma ngay wax ne daal Adji Sarr defu ko loo xam ne war na ko yóbbu ci yoon, waaye daal lépp loo xam ne daal yoon daka ceewoo dina wuyu, ndaxte kat moom deful loo xam ne war naa tax Adji Sarr di ko porte plainte. Waaye daal jamono ji ma ngay wax ne sax moom Adji Sarr taxu ko jóg, Adji Sarr ñoru ko, li ko ñor daal mooy Sénégal. La muy wax lépp rek Sénégal moo tax mu koy wax, Sénégal moo ko daal di ñor. Moom Cheikh Bara Ndiaye jamono ji dafa ànd ak xel mu daal di wax ne Adji Sarr lim ko woo daal dana ko ca wuyu, parce que nag deful loo xam ne war naa tax mu koy porte plainte. Wala kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.